Sakho, ñu ngi leen nuyu. Yaakaar naa nuyu bi suñ ko jëlee teg ko sa loxo, dina yegg si fi nekk ñëpp. Di sant kenn ku ne ki fi teew, parce que xam nañ ne jot yombul. Nit su la joxee benn minute rek ci dundam, kooku war moo ko fay. Waxuma la ku la jox ay waxtu, ku jóge dëkk ba dëkk dox, wala jël charrette, mbaa mu jël moto, mbaa mu jël oto, ñu fekk si la. Tey la ñuy doog a gisee, tey lañ doog a xamante. Te yaakaar naa ci Yàlla la dina nekk di sax. Lu ko waral, parce que dëgg la, mënoo leen maa gën a bëgg Caaxo dox, parce que man sama mëbët bokk na ci am kër fii, bokk na sama mëbët njaboot gi may jural sama bopp ñu am fi kër. Loolu nag beneen mbir la, ñu ngi koy ñaan Yàlla te xam ne Yàlla di ko def. Te foo dëkk rek am nga yaakaar ne war nga bëgg mu baax. Kon donc loolu jarul ñuy sori. Daf di nag soo tàmbalee politique day faral di métti. Métti gi mooy da nga gis lu bëri ba ko faj, doo yor moyen yoo ko defee. Waaye teewul nag dina am yoo mën a faj, fekk moyen di ko mën a lijjanti. Mais pour jëf dëgg, foog nga yegg fi nga jëm rek. Loolu aussi day baax ñu fàttali. Man docteur Mané lañ, man Ibrahima Khalil Laye, ma nekk gone xal, comme ni ñu koy waxee Saalum Saalum, muy làkk ndukumaan gi ñu bokk. Juddoo fi ñu naan Goudiry ci Bundu, juddu ñu ngéntee mu Louga, ma màggee Kaffrine, sama maam dëkk Saint-Louis, beneen maam dëkk Bignona fi ñu naan Diouloulou. Kon donc man dama koy faral di wax, mélange hétérogène la, dama bokk Sénégal fépp. Loolu kenn mënu ko xañ, te ndimbal la ci Yàlla. Ma mën a bokk fii nag, man maa def choix bokk Caaxo. Te loolu nag nekkul lu may expliquer fii, mais sama tànneef la man. Fii laa tàmbalee. Su ma nee fii laa tàmbalee, Kaffrine yàgg naa fa def, mais bu ma jógee pour politique, man maa jël décision ñëw Caaxo pour tàmbale fii. Te wuruma Caaxo ak li ko wër Sénégal bu mu laa soxla, waaye nag man fii laa ko yaakaar, parce que Yàlla muy joxe, xam nañ ne fii la ñu koy joxe. Te gëm nañ ne su nekkee seen nekk seen xol, danañ ko jot. Dafa am li nga xam ne foog ñu waxtaan ci mu leer, te dégg naa ko fii sànq ba léegi. Wax jooju dafa bokk ci lu tàggal Sénégal. Dañoo mooñ suñu xel yi ba dem ba ñu nangu ne ñàkk dafa war, te ñàkk warul dëgg. Ñàkk du dëgg. Loolu ku leen ko mën a dund amul. Baa doole da koy def sa bopp, yaa koy nangu rek, mais soo xeexee mu deñ. Waaye nag da ngay jaar ci yoon bi, jaar ci xam-xam moo lay yóbbu fi nga war a dem. Su ma waxee loolu tey, misaal, da ngay xool Sénégal, ñu ngi bay gerte bi, Yàlla def alhamdulilah, récolte bi baax na lool. Ñu ne kilo 305 francs, muy musiba. Su ma nee musiba la, mën na rëy parce que mu ngi doog a am, mais ci ku xam, mbaa nga tukki, mbaa nga gis, mbaa nga jàngat, di nga xam ne loolu catastrophe la. Sénégal ci gerte kese soxlawul pétrole, soxlawul gaz, soxlawul zircon, soxlawul dara. Dinaa si ñëw lu yombalee. Gis ngeen gerte gi ngeen gis, scientifique yi bi ñu ko càmbaree jàngat.